Rek di leen wax si inna lillahi wa inna ilayhi raji'un suñu frère Moussa Dioum. Ñu nekk ak moom fii nga xamante ni nag moo di këram, waaye di xamal mbokk yi rek ak corps bi yóbbu nañ ko fële ca Touba, fa la ñuy defee li nga xamante ni moo di rob bi. Waaye ñu taxaw kenn ci ñi nga xamante ne ñoo di ay frère am nekkoon ak moom fële ca écurie Parcelles Mboro di Atou. Dañ koy bàyyi rek mu di ko internet yi di ko wax na sigil ndigaali mon frère, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar frère, di ziare waa axlu Sénégal gi yëpp. Di leen jaale li nga xam ne moom la ñu bokk, muy suñu mag, di suñu xarit, di suñu lépp, di suñu féetewoo aussi. Muy nit koo xamante ne nii nit ku am jom, nit ku am ngor, nit ku am fulla ak fayda, dem na wuy ji boromam. Ci ngor ak fulla ak fayda la dem wuy ji boromam. Mënuñu lu dul di ko ñaanal ci weeru koor bi ñu nekk nii. Am nañ ci njort bu rafet trop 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 ci moom, barki Seydina Muhammad. Donte mënuñoo wax, waaye dañ koy ñaanal Yàlla rek.
Dañ koy Atou, Moussa, sénégalais gëjoon ko gis.
ñaanal Yàlla rek.
Moussa dafa xawoon tawat boo xamante ne daf ko tëraloon wala?
Waa, amoon na tawat, amul tawat. Xam nga gor moom mën nay dunde tawat ba xëy dee te nit du ko xam. Waaye du doonte du tawat boo xam ne bu ko soxla trop, du tawat bu ko soxla, mais amoon na tawat. Xëy na dañ naan bu tawatu ndee ñëwee mën na laa yóbbuwaale, waaye amoon na tawat. Tawat boobu moo ko fi jëlee. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla xer ko aljanna ci barke Seydina Muhammad.
Démb ci ay yenn heure ngeen am li nga xamante ne moo di nouvelle bi ak naka ngeen ko dundee? Démb ci ay yenn heure ngeen am li nga xamante ne moo di nouvelle bi ak naka ngeen ko dundee?
Waa, dem bi ñu ndogoo ba pare juste la wàcc.
Fii ci kër gi?
Déedéet, hôpital fële, hôpital militaire yi Wakaam.
Wakaam Yacho.
Yaa foofu la wàccee. Donte ñu bëri yéex nañ ko yëg, mais bi ñu ndogoo ba pare la wàcc. Mais d'après information bi ñu bëri ñu ngi ko yëgee ci Pape Cheikh.
Ci Pape Cheikh Diallo.
Waaw, ci internet yi. Xam nga fii moom Sénégal la, te boo dee nitu nit ñi, boo génnee àdduna nit ñi mën nañ koo njëkk a yëg sax seen mbokk.
Macha Allah. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo di waa làmb, ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon liggéey, ñu leen koy jàll bu baax, ci jiital ministre des sports ak le président Bira Sène bu baax?
Waaw, xaritu Matar Ba la woon. Tout le temps daf ma doon wax naan Matar sama xarit la, dañuy déggante, daf may woo. Kon mënuñu lu tamit di leen ko jaale, di ko jaale waa axlu làmb bi yëpp, di ko jaale waa Parcelle mbooloo, di ko jaale waa Parcelle 1 ba 26, di ko jaale mbokki Bawol yëpp yëpp yëpp. Képp koo xamante ne nii bokk nga ak moom ak ci ñi bokkul ak moom yëpp, ñu ngi la koy jaale, te xam ne nit ñi la woon.
Yow it ngeen amoon complicité boo xamante ni sa xarit la, naka ñu mën a wax tuuti rek ci Moussa Atou?
Wallaay lazim, man mii di wax ak yow nii, démb ba léegi sama bët nii may xoolee yow nii noonu laay xool, mënumaa nelaw. Mënumaa nelaw. Mënumaa nelaw. Man mënumaa gëm ne Moussa dem na, dem nii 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 nii, bàyyi ñu fi nii nii, mënumaa gëm loolu. Billaay wallaay taala, mënumaa gëm loolu.
Ñu ngi leen koy jàll bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla. Bokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jàll, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci suñu frère, suñu xarit Moussa Dioum. Ni ki démb la ñu yëg ni suñu borom jël na ko, ñu koy jàll bu baax a baax a baax képp kuy sénégalais. Waaye aussi ñu taxaw ak kenn koo xamante ne xaritam la, frère am la, ñu yàgg defandoo lu bëri, muy Gaal Ndiaye. Dañu koy bàyyi rek mu ndoog mbokk internet yi. Le frère Gall, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la siyaar, di la jàll sa frère.
Waaw, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen masawu, di leen bokk ñun ñëpp, parce que lu jóg rek yéen am ngeen ci wàll. Te ñoo ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, Moussa Dioum nijaay la ci man, ñoo bokk.
Kondoo suñu carrière di ko def. Moo ma jëlee Medina, kër ñoom Mbaye Diouf, andi ma fii depuis 2002. Ñun ñaar ñu nekk, ñu formé suñu écurie. Waaw, moom andi ñoo doon bokk di tëdd, di bokk di lekk, di bokk di naan. Mu amoon yërmande ñu man trop.
Tey suñu borom def natt bi nga xamante ni tey kenn amu ci loo ci wax, di ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko. Yan kàddu nga ñu mën a wax sa Moussa comme que nekk nga ak moom?
Waaw, mooy nit koo xam ne ku mën a muñ la, ku oyof la. Lu ne da koy dégg, mais teew fi mu toog du réagir. Ku mën a muñ la, lu ne dégg na ko, mais fi mu toog lay toog, mais ku am jom la, ku bëgg waajuram la, ku bëgg yaayam la aussi. Waaye lépp ci àddina mën nga koo teg ci kawam mu nokk mu toog. Fi mu toog nii, feebar bi sax man dafa bett, parce que ñëw naa fi dimanche, ñu toog maa ngi moom doon waxtaan. Moo ma takkali soxna koo teg ci kawam mu nokk mu toog. Fi mu toog nii, feebar bi sax man dafa bett, parce que ñëw naa fi dimanche, ñu toog maa ngi moom doon waxtaan. Moo ma takkali soxna. Waaw.
Mu amoon absence boo xamante ne sénégalais gëjoon nañ ko gis ci làmb ji. Moussa dafa amoon feebar bu mu tëddaale woon wala?
Non, feebar moom dan naa ay feebar feebar la, waaye man li ma gis ci moom mooy sama mbër, sama tànk doon métti. Ñëw naa ba gis toog ak moom, gisaatuma ko. Bi ma ñëwaatee mu changé lool. Ma ne ko: "Waa mbër, nu mu demee nii?" Mu ne ma: "Noo dara", parce que li nekk ci moom dëgg-dëgg pour mu wax la ko dafay jafe ci moom, parce que borom jom la. Waaw, loolu moo nekkoon, parce que ñëpp gisoo ñëpp dañuy xoolante nii rek, parce que xam nañ ne borom jom dem na, parce que du wax kenn dara, lu mu métti métti la wax dara ci àddina.
Tànk bi blessure la woon wala métit bu doon doxaale ak moom la rek wala la?
Man daal dama war na ma ne taab la. Ma gis ko, ma ñëw fi seet si ko, ne ko: "Ndax yaa ngi tane?" Mu ne ma: "Waaw, maa ngi tane." Ma delluwaat sama liggéey, parce que man jas laa nekk. Fa laa jóg tey ji ay 3 heures matin ñëw fi, mais sama jabar fii la fanaan, parce que ñoom moo ko yëg sax, woo ma wax ma ko, ma ñëw. Waaye nag feebar bi moom taxutoon nit ñi wax feebar ak feebar nii, déedéet. Benn table woon moo indi woon problème mu feebar bi ñuy wax. Bi mu ñëwee foofu la jaare. Xaw ma nag lan la hôpital waxagul wala déet, waaye en tout cas ku ko gisoon moom xam na ne kii am na tawat. Waaw, waaye nag
Moussa Dioum bi nga xamoon ak tey bi nga xam te moom moo dem.
borom jom dem na, parce que du wax kenn dara, lu mu métti métti la wax dara ci àddina.
Tànk bi blessure la woon wala métit bu doon doxaale ak moom la rek wala la?
Man daal dama war na ma ne taab la. Ma gis ko, ma ñëw fi seet si ko, ne ko: "Ndax yaa ngi tane?" Mu ne ma: "Waaw, maa ngi tane." Ma delluwaat sama liggéey, parce que man jas laa nekk. Fa laa jóg tey ji ay 3 heures matin ñëw fi, mais sama jabar fii la fanaan, parce que ñoom moo ko yëg sax, woo ma wax ma ko, ma ñëw. Waaye nag feebar bi moom taxutoon nit ñi wax feebar ak feebar nii, déedéet. Benn table woon moo indi woon problème mu feebar bi ñuy wax. Bi mu ñëwee foofu la jaare. Xaw ma nag lan la hôpital waxagul wala déet, waaye en tout cas ku ko gisoon moom xam na ne kii am na tawat. Waaw, waaye nag
Moussa Dioum bi nga xamoon ak tey bi nga xam te moom moo dem, ban jàngat nga ci def?
jàngat bi ma jëm mooy delloo naa sama bopp lépp ci Yàlla ba pare, parce que tey jii ko doon àndal muy lekk kan naan, ngeen ànd di dóor a ko jóg, mu lay xelal ci lu nekk, ngeen ànd ci lu nekk, parce que fa ma jëlee dafa rëy quoi, parce que dafa métteen sama côté.
Ay foofu dañuy liggéey acca.
Ma nekkoon ci benn écurie, ñun ñaar ñu nekk fu mu métti sama côté trop. Ñu ànd, mu ne ma ñëwoon parcelle, ñu formé suñu écurie bopp. Loolu moo mën di fii tey jii ñun ñaar la woon kese kese, daaw nu am keneen ku ñu contacter sax, dañ ko daan uti ci marché yi pour ñu ñëw am ku ñu contacter. Mais teewul dafa jàpp jomam rek, ku ñu wax mu ne garaaw des na ko lijjanti ba nii. Waaw, man kese kese. Waaw, man kese kese ci àddina la sañ a wax loo xam ne nii bu ko waxee dara du ko ci fekk, parce que ànd bi àndal dafa yàgg. Waaw.
Ndax feebar bi ñu ngi ci doon waxtaan ak waa làmb ñu koy taxaw wala ñu koy
Non, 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 benn waa làmb ak keneen ku mën doon ñëw taxawu ko, parce que nekkutoon loo xam ne nii xeeñ na lu gisoon na lu koy lor la wala déedéet, parce que taab la ma woon. Man du ma fi nekk sax, parce que damay dem liggéey par 15 jours ma wàcc. Mais chaque jour dama daan déggante moom, sama numéro bii, sama téléphone bii, numéro moo ci mujjee nekk, moom laay woo chaque jour ñuy waxtaan. Mbër yaa ngi tane? Mu ne waaw, maa ngi tane. Après ma continuer, parce que yaakaar naa ne du ma nëbb dara, man du ma ko nëbb dara. Voilà, parce que foofu lañ tolloon.
Mu mel ne ñi siiw ñi en général, bu ñu xawee tawat rek, dañuy yëgal li nga xamante ne moom moo di seen jàngoro ci presse bi. Est-ce que lu tax Moussa deful li ni mel?
Non, kii moom, wax dëgg Yàlla, Moussa moom, pour mu amoon jotu presse sax problème la, parce que moom du yëgle ci yu mel noonu dara. Feebar ñii dëkk ci koñ bi tey, bu leen waxoon Moussa Dioum dafa feebar, danaa la non, parce que gisuñu ko. Ñii dëkk ci koñ bi yëpp amul kenn ko ci gis. Ñun ñii ñu fowandoo la ngi fi, ñu màggandoo la ngi fi, yeneen mbër yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi, mais kenn mënu la wax ne la Moussa Dioum ndax dafa feebar. Ndax la loolu la may laaj suba ba léegi, ndax kañ la feebar rek, parce que mosu gis nu ko, sonalul kenn ci dara. Waaw.
Bi nga waxtaanee ak moom, mu ne la dama am tàpp. Est-ce que aussi tamit amoon na lu mu faj fuñ la jàppale dañuy teggi seen tànk? Est-ce que aussi tamit loolu amul woon jafe-jafe pour faju?
Non, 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 parce que tey jii bu fekkoon ne 20 millions la ñuy wax ne na ko génne faj ko léegi, mu génne 20 millions am ci poosam avant dara xew mu faju. Du xaalis moo taxoon, déedéet. Ci association benn boo xam ne ni bu mu ci mos a won ne ma ci bii laa bokk, amul. Moom nekkutoon ci yooyu, parce que xëñ na ci làmb lañ ko xam, mais da doon liggéey, ñu doon liggéey, toogul. Làmb rek du métier quoi, parce que boo màggatee daanaka mu jeex, waaw.
Ñu ngi la koy jàll bu baax a baax a baax, di la jox nga dernière kàddu rek, di ko jàll aussi le ministre des sports ak le président CNG. Yan kàddu nga leen di jaale rek ak sénégalais yi?
Waaw, man ñoo ngi bokk métit buñ bokk ñun ñëpp ak yéen presse bi fi nekk, ak yaayam ak ñun ñi fi nekk ñëpp, ak ministre Matar Ba ak ñi fi nekkoon ñëpp, ñi daan ñëw ñëpp, parce que ku nekk tey jii xam na ko. Parce que man avant may nooyi sax, ñu jógee Amérique ñoo ma doon woo di ma laaj. Bi ma laajee, man dama gëlëm, parce que dama ne leen xaar leen, parce que buñ ma wooyee waat ma rek laa xam ne loo am na, dama mujj ne am na te man gisaguma ko. Mais ma woote ci kër ñu xam ne am na. Mais maa ngi koy jaal ñëpp, di métti suñu métti nag, ñun ñëpp ko bokk. Parce que yéen it am ngeen ci wàll, ñeneen am nañ ci wàll. Ñun daal yal na ko Yàlla yërëm te yeexal.
Amiin, amiin.
Xare ko àjjana.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, sant nañ bu baax, gërëm.